Ali Ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu wa waladuhu ak doomam ja Alxusayn. Wa kadalika naka noonu Abdullah Ibnu Zubayr qatalahu rey na ko Alxajjaaju Xajjaaj wa salabahu te mu salab ko bi Makkate ci Makka al musharrafati ma di muñ teral. Wa sayyidu taabihiina sangub way topp saxaaba ya te mooy Saïd ibnul Musayyib. Saïd ibnul Musayyib julida dooreefoon na ko bi siyaati ci ay yar fi ayyaami Abdul Malik ibni Marwan. Wal imaamu ilimaan ba Abu Xanifata joxe la defeefoon na ko fi sijni ca kaso ba. Wa tuufiyata faateef ko fii ci moom xala xadami qabulil qadaa yi ci ñàkk nangu faloo atte ba, maanaam féetewoo mbirum atte. Wa alimul madinati borom xam-xamu madina ba imaamu naate mooy sunu ilimaan malikun jurida futteefoon na ko, mooy sumi woon nañ ko min siyaabihi ci ay yéreem wa duribate dooreef ko bis siyaati ci ay yar xatan xalaxat ba summiku yeddu foo loxoom min katifi ca mbaggam ma. Wal imaamu ilimaan ba Ahmad Ibnu Hanbal joxe la defeefoon na ko fi sijni ca kaso ba wa duribate dooreef ko bis siyaati ci ay yar xataa xushiya ba muureef xale ci moom, waaye mooy rek ba mu àgg ci xam bi ñuy xushiya xale yi rek muy xam na xalaa an yaqoola ci kaw bëgg mu wax bi xalqil quraan yi ci bind alquran, maanaam ci ne alquran mbindeef la ci mbindeefi Yàlla yi. Mu ne boo weesoo yonante yi bari na ci saxaaba yeeg wàllu yi ñoo xam ne Yàlla nattu na leen teg leen ay xeeti balaa ak lor yu tiis a tiis. Am na ca ñu ñu tëj bañ dee ca kaso ba, am na ca ñu ñu rey, am na ca ñu ñu dàq génne leen fa nekkoon yóbbu leen feneen te sañ ñu ko bañ. Mu njëkk a tudd ci saxaaba yi ñetteelu xalifa jullit ñi Usmaan Ibnu Affaan, dañu ko rey. Am mbooloo ñoo gaw kër ga, gaw këram diir bu yàgg-yàgg, fexe ba dugg ci biir rek wëlbatiku rey ko noonee ci tooñ. Al imaamu Ali it xam nga ne Abdurahman Ibnu Muljam mooy ka ko rey. Doomi Aliyu jooju nga xam ne mooy Alxuseynu te bokk Alxasan seen yaay Fatima mi doomi yonante bi, moom la ñu rey foofee ci Karbala, rey gu metti gu tiis googee mook góor ñi ànd nag moom. Abdullah Ibnu Zubayr yaayam mooy Asmaawu mi doomi Abi Bakar, ku ràññikoon la ci ak njàmbaar ak fanaane julli guddi ak yendoo woor bëccëg. Yàlla na too ko rek Alxajaaj rey ko, dagg ba ba yónnee ko xalifa ba.
Fab nag la des ca jëmm ja def ko li ñuy wax salab, mel ne ku koy yeew ci garab, aj ko yeew ko, ñu koy romb rek di dem ak dikk. Mu yàgg lool ba ndeyam Asmaaw dem ci Xajjaaj naa ko waaw xanaa kee nga ajoon ba léegi moom wàcc ko jot na.
Yaayam da koy war ne ko xanaa soxal war naa sedd léegi, war nga koo mën a wàcce ñu yóbbu ko suuli ko. Mbir mu doy doy war. Ba tey ñi ñuy wax attaabi xoona mooy ñi gis yonante te gis ña ko gis, mooy gis saxaaba ya tibbe ci ñoom. Acaraañu koon loolu dañ koy wax sangu gaa yooyu, koy wax Saïd ibnul Musayyib. Ci jamonoy Abdul Malik dóor nañ ko ay dóor yu méttee métti. Fekk booba gouverneur ba toogaloon Abdul Malik moo bind Abdul Malik ne ko waa Madina day nangu nañoo jaayante, waaye Saïd moom nangu wute jaayante. Abdul Malik ne ko da nga koy xupp ci jeesi ba xam dana nangoom déet, bu nanguwut nag nga dóor ko ay yar ba noppi wër ak moom marché Madina ñëpp di ko gis. Gouverneur bi daal def noonee, xëy na xupp na ko ci jeesi nanguwut, ba daal di koy dóor noonee ay yar ba noppi wër ak moom marché Madina.
Imaam Abu Hanifa nga xam ne bokk na ci borom yent ngir yu siiw yi daj àdduna, buur ba da ko bëggoon a fal ab àttekat, te booba kat àtte ni mu neexe ak ni mu rëy daraja ak ni mu bare alal, waaye mu gàntu ndax ragal ëllëgam ca alaxira. Lu ne kooka def na ko mu bañ, mu mujj tëj ko kaso, ca kaso ba fa la nekk nekk ba nam génne àdduna, foofa la faatoo. Ku ñu wax Abu Jaafar al Mansuur moo doon xalifa ci yooyu jamono, moo ko bëggoon a fal mbirum àtte mu bañ, mu dogu dogu ci mu bañ, mu tëj ko kaso, ñu di ko dóor. Am na ñu ne sax da koy jox tooke mu naan, tooke jaa ko taxa faatu noonee ca kaso ba. Sunu ilimaan jooju muy al imaam Malik ba tey nee nañ Jaafar ma nekkoon gouverneur Madina moo ko dóorlu woon ay yar ba loxo la summikoo ca mbagg ma. La ko waral mooy nee nañ daa ubbee woon, maa nañ ko laaj lu aju ci ku ñu forcé ba mu fase, ndax fase ma dana dal am du dal, mu ne fase ma du ko war, du dal. Am ñu ne la ko waral kay mooy dañ ko laaj mu ne nit buñ ko forcé ne ko faaw nga jaayanteeg xalifa bi mbaa ki fi teewal xalifa bi, ba loolu tax ko jaayante it, jaayante ga waru ko ndax dañ ko caa forcé. Ñu ne loolu ci la ko Jaafar moom mere nag ba woo ko di ko dóor di ko dóor ba loxoom loolee summi ko ca mbagg ma, ba noppi nag mu wax ñu wër ak moom siiwal ko ci dëkk ba ba ñëpp xam li mu def. Al imaam Ahmad ibnu Hanbal ku siiwa siiw la, moom it kenn la ci borom yenti ngir yi ci jamonoy al Ma'mun. Ma'mun dane woon na ñëpp gëm ne alxuraan bindeef la ci mbindeef yàlla yi. Borom xam-xam ya doon gàntu, mu daal leen cay forcé ba ñu ëpp ca ñoom nangu loolu. Waaye nag Ahmadu mi moom ak ñu néew néew ñoom ñoo gàntu rek sax ca seenu gàntu. Al Ma'mun bëgg na koo sonal, waaye laata ma ko sonal rek far faatu moom Ma'mun. Ka ko wut nag muy al Mu'tasim moo ko indil coono bu méttee métti, di ko dóorlu di ko dóorlu, ñu koy dóor ba nga xam ne dadaa àgg ci xëm. Ba mu àggee nag ci ñu ragal ne day faatu lañ ko door a bàyyi mu dem, waaye dañ ko daan dóor dóor ba nga xam ne daal day xëm ba ñu ragal ne lii du ko jig. Ba ñu àggee nag ci ragal mu faatu nag ñu door koo bàyyi. Waaye nag moom gannaaw bi yàggaat na fi, amaat na fi 20 at ci gannaaw loolu. Wa Abu Abdillahi al Buxaariyu nufiya dàqee foon na ko min baladihi ca dëkkam ba Buxaara. Warama sànni woon na it ahlul maghribi waa maghrib Abal Hasan Assadiliya bi zandaqa ci ak zandaqa wal ilhaadi akuk jeng ci pas-pas. Wa axrajohu te ñu génne ko minal maghribi mu bàyyi ko maghrib ila Misra jëm Misra. Wa Dunnuun al misriyu uxrija génne foon na ko min Misra ci Misra maxluulan muy ku ñu gëx ku ñu ceene ila Baghdad. Wa axraja génne woon ahlul maghribi ñuñ maghrib al imaama ilimaan ba an nabulusiya min al maghribi ila Misra jëm Misra muqayyadan mbir mi ku ñu tënk ku ñu jéng. Fa uxlisa te jàppeef ko wa sulixa te feeseef ko, mooy ni ñu feese lu ñu rent rek bëgg a tàggale der baag yàpp wa. Xay yan mbir mi aji dund. Wax wate moom booba yaqraw ma ngay jàng alquran bi tadabburin ànd ko seetantal wa xushuin ak ragal yàlla wa xushuin. Wa kadalika naka noonu foy la defeef bin nasimi yi ci an nasimi yi bi xalaba ci xalab. Dafa jaale ci ñu baax ñi yàlla na towoon mu ne Abu Abdillah al Buxaari yi moom nga xam ne moo taalif Sahihul Buxaari yi dañ ne gannaaw alquran moo gën a wér ci téere yi. Kilifa ga da ko woon ne ko andil ma sa téere boobu, andil ko sa bopp, dëkkal ma ko Mu xamal ko ne ko xam-xam dañ koy fekk si, waaye moom du dem di fekki keneen. Mu daal di koy xaw a mere ca loola. Ba mu déggee nit ñi wax naa nag Buxaari yi de nee na baati alquran yi mbindeef la, fa dégg nit ñi di wax loolu rek mu daal di xam ne kon am na fu mën a jaar ba dal ci kawam, daal di wax ne kon nañ ko génne. Ñu daal di koy génne moom al Buxaari yi.
Mu ne itam sëriñ bi tudd Abul Hasan as-Saadiliyu nga xam ne moo taalif al muqaddamatu al hizziya tey boroom wirdu Saadiliyu woowu, waa Maghrib dañ ko tuumaaloon ne ko da ngay woote lislaam waaye ak kéefar moo nekk ci yow, doob jullit.
Jàpp ca loola ba génne ko mu ñëw Misra. Misra sax foofu la taalife al muqaddamatu al hisiya boobu. Ba tey ku ñu wax Dunnuun al Misri yu kilifa gu baax la woon, waaye moom it dañ ko génne woon Misra bi ab dëkkam, ceene ko, dàq ko, yóbbu ko Bagdad. Ba tey al imam an-Nabulusi ku ràññu ko la woon, noonu lañ ko dàqe foofee ca Maghrib, jéng ko jëmale Misra. Ba mu demee nag foofu lañ ko jàppe di ko fees ni ñuy feese ab gàtt, te fekk boobu deewut, waaye boobu lépp moom mi ngi jàng alquran di ko seetantal, di ko teewlu, di yëg màggaayu boromam. Nee nañu bañ ko bëggee fees te muy dund, ak yahood lañ woo, yahood ba jàpp ko tàmbali koo fees noonee, dégg muy jàng rek alquran. Yahood bi ne ma yërëm ko, baa ko feesee fees ba tolloog xol ba rek ma far ko dëbbu paaka ba, ndax mu faatu benn yoon noppalu. Noonu la ko def nag, mu daldi faatu. Ba tey ku ñu wax an-Nasimiyu Himaduddin Aliyun an-Nasimiyu, moom it ci suufiyanke yi gënoon ràññ ko ci mbirum way, ci làngu waa Turki yi ci la bokkoon. Moom it noonu lañ ko reyee rek foofee ca Xalab, ca Xalab lañ ko reyee.
Wa qaala Aliyun al-Qawaas rahimahullahu taala laa yastafi du tànn alxaqu yàlla taala xabdan ab jaam xatta tatahazaba mbate dajaloo xale ci kawam shayatinul insi seytaane yi nit wal jinni ak jinne, wa yarmuunahu teñ koy sànni bi zóori ci ak neen wal buxtaani aku dóor. Fa ida nafarat ndem fañ na nafsuhu bakkanam minal xalqi ci mbindeef yi wasaarte mu mujj laa yarkanu du jeng ilaa ahadin jëm ci kenn minhum ci ñoom istafaahu kon tànn ko allahu yàlla taala. Ali alxawaas nee na woon balaa yàlla tànn ab jaam def ko muy waayam, bismillah, dana sotti ci kawam xeeti saytaane yi nit ak xeeti saytaane yi jinne, ñu ko yàq lu nekk, di ko dóoral lu nekk. Su ko defee nag mu daal di xat moom jaam boobee ba suur mboolem mbindeef yi, yank yàlla yi kese kese. Su boobaa nag yàlla daal di koy féetewoo, def ko dëgg-dëgg jaamam bu mu taamu. Yàlla daa fiir lool, bëggul bokkaale kenn mbaa lenn ci xolub ab jaamam. Moo tax nag ku bëgg a waayoo faaw mu xatal la ci xëpp nit ñi sa kaw, di la yekk lu nekk ba sam xel nekk ci kenn ci ñoom, mu door laa féetewoo nag ngay waayam. Wa qaala saahibu xaraish al bayaan fi xaqaiq al quran xinda qawlihi taala fallazina ña nga xam ne haajaroo gàddaay nañu wa uxrijoo te génnee foon leen min diyaarihim seeni kër wa uudoo te loreef leen fi sabili sama yoon. Al aaya mottali laaya ja ma nga tolloog 196.
5 ci Alu Imran. Inal xawma naka nit ña ida lam yaduqu ndéem mosuñu maraarata adal munkiriina wextanu lori way weddi ña, lam yabluxoo duñ jot xaqaa'iqal iltijaayi dëgg-dëggi wéeru ga ilallahi taala wal firaari ak daw ga ilayhi jëm ci Yàlla. Fa idaa'ul abdaadi lorub noon ya yu hayiju dana jaqi al awliyaa waliya ila maqaamil xaysi jëm ci maqaamab mer wa dayxi sadri ak xatub dënn. Wa zalika te loolee maxallul imtihaani mooy barabub nattu ga minallahi taala li kawni xaysi adal munkirina ngir wan merum lorub bay weddi ña. Nitan fatiha ngir mu ubbiku ba xada daalik ci naaw loolee abwaabul xitaabi bunti wàqante ga wa safail basti ak selluk tàlli ga mbaa tàllal ga. Boroom xaraisul bayaan fi xaqaiq quran ba mu tolloo ci laayab fallasina haajaru wa uxrijuu min diyaarihim, fekk moom dafa tafsir bu xaw a niroonteeg waxi waa soofiye yi, tafsir bu junj. Nee na su boroom day junj foofu ne ay gaayam day xam ci ñoom ne su leen boolewut ak ñi leen di weddi, ñu leen lor ak a mettital ak a xatal, lam bëgg ci ñu wéeru ci moom yenk ko moom Yàlla rek mi daal di jafe. Loolu mooy tax xabtal ga muy xabtal ñi leen di nga taka weddi, ñu leen di xatal ak a duural ak a teg baat yu nekk. Nattu la rek bu leen Yàlla nattu, ndax bëgg ñu fàtte lu may Yàlla, dem ba duñ xajooti ku may Yàlla, ndax ñu dem nag ba gisatuñ lu may Yàlla, Yàlla nag ubbi leen buntam di waxanteeg ñoom, def leen xarit, def leen ñu di ay soppeem yoo xam ne léeg-léeg mu jëflanteeg ñoom ci jalaal, léeg-léeg mu jëflanteeg ñoom ci jamaal. Wa qaala acheikhu Zarruq radiyallahu anhu ma zaharat feeñut xaqiqatun benn xaqiqa xattu mukk fil wujudi ci mbindeef yi illaa qoobilat ndare bu ñu jàkkaarloog moom bi daawaa ci ab woote misliha bu mel ni am kemam, wa idxaalima ak tàbbal loo xam ne laysa minha jër mi bokk ci moom xaleha ca moom, wa wujudi takdibiha ak amuk weddeem. Kullu dalika loolee lépp boo ko gisee li yazhara ngir mu feeñ fadlul istizaari ngëneelul jagooga biha ca moom, wa tabiina ak ngir na biir xaqiqatuha dëgg-dëggam, bin tifaa'i muhaaridiha ci dàquk aji mën a gaaralanteeg moom. Fayen saxu tey man suuxal allahu Yàlla maa la nga xam ne yulqi dana ko wacc ak seytaanu seytaane, su ma yox ki mu topp dana xereñ allahu Yàlla ayaatihi ay laayaam. Ma nga ca suratul xajji laay ba tolloog 50. Walil waarisi ñeel na aji donn ja nisbatun ak askan minal mawroos ca kañu donn. Wa ashaddu naasi te gën jaa tari nit ñi balaa an ci balaa al ambiyaaw mooy yonante yi, fal amsalu topp ka gën, fal amsalu topp ka gën. Zarruq Yàlla na ko Yàlla doole gërëm nee na lu Yàlla feeñal muy dëgg gu wóor te bëgg ñu xam ne mooy dëgg te jàpp ca, du jekki-jekki rek daal di koy taxawal ñëpp xam ne mooy dëgg, faaw rek mu am luñ koy dendaleel loo xam ne mën nañoo niroo te duñu benn. Su ko defee Yàlla nag bëgg gi mu bëgg a leeral ne lii mooy dëgg, lee du dëgg, dana tax mu bàyyi leen ñu bësante ab diir, jàmmaarloo ab diir, ba mujj nag moom Yàlla ci boppam mu leeral ne leekat mooy dëgg, lee du dëgg. Ñëpp xamee ko ci jaar-jaar yi nga xam ne ca la ñu jaar ba agsi foofa. Mel ne ab yonent sax bu ko yónnee muy woote, seytaane itam day làng ak moom di woote, Ab wooteem mbir yi mën naa dem ba jaxasoo, waaye Yàlla dana mujj rek la seytaane doon ceqee ko jéem a saxal, mu toppale ko leeral ne leekat caaxaan la, du dara, ku jàpp xam ne jàppoo ci dara. Lii sama waa ji ma yónni di woote nag mi ngi nii, mooy dëgg, ku ci jàpp yaa ngi ci sama yoon, ku ci jàppul jàppoo ci dara. Ndegam nag noonu la Yàlla def yonante yi, wala yi nga xam ñoo doon yonante itam noonu la. Faaw rek ku doon jëmm faaw la nga doon ci moom feeñ ci yow. Moo tax it ni yonante yi di gën a mettee ay balaa, gannaaw buñ jàllee kon wàll yi ku ci gën a baax gën a metti ay balaa, ka ca gën a baaxaat, mu tegaloo noonu rek di wéy. Wali kulli nabiyin ñeel na bépp yonante wa siddiqin akub dëggalaakoon xadduwun ak noon. Ba aadamu aadam xadduwuhoo noonam ba iblisu mooy iblis. Wa daawudu daawud xadduwuhoo noonam ba jaalootu. Wa ibrahimu xadduwuhoo an namroodu an numroodu. Wa muusa xadduwuhoo firawnu. Wa sayiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xadduwuhu abu jahlin wa xayru ak bokkut abu jahl min kuffaari qurayshin ci yéefay quraysh. Yonente bu ne ak waaju baax ju ne faaw Yàlla sàkkal ko ab noon. Boo ko seetloo aadama iblis moo doon noonam, daawud nee na jaaloot moo doon noonam, ibrahim numrod moo doon noonam, Muusa firawna, yonante bi abu jahl ak ku mel ne moom ci ña nga xam ne ñoo ko doon weddeeka sonal. Wa kaana nekkoon na sayidi sama sang abul hasan assadiliyu yaqulu lamma alima ba xamee allahu yàlla xazza tedd na wa jàllate mu màgg maa la nga xam ne sa yuqaalu xalsat naa deefi ko wax fii haadihi taifati ci bile kuréel xalaamaa ci la nga xam ne sabaqa jiitoon na bi ci moom alxilmu xam-xam ba alxadimu bay aji jiitu.